Ñi nga xamante ne ñoo doon saytu sécurité dëkk bi ñëpp, sunu maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu tënkaloon nanu ko. Bi nga xamante ne ñëw nañu nag ci fas yi, déglu ngeen li mu amoon ci fas, naaru góor yeeg, jàkkeer yeeg, ngilem yuy xacc ak mbongu, yooyu yëpp déggoon ngeen fas yu góor yeeg yu jigéen ñi mu ci am. Déggoon ngeen ni li mu amoon ci ay giléem, ñaata giléem, xamoon ngeen ñaata ñoo ci yu jigéen yéen ci doon ratt ak yéen ci doon ratt, ka doon sàmm giléem yi naka doon jëfandikoo soow mi wala meew mi, lépp déggoon ngeen ko ci waxtaan yi nu génn. Wax na leen ñaata mbaam la am, ñaata baxla la am, fu mu ko jëlee, ku ko ko jox, lu mu siq ak ñi ko ko jox, sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag ñu fas yéene teggi sunu baaraam ca fanu yemoon ajuma jeenu génn, wala waaw, ñaata bëy la amoon. Foofu lañu teggi woon, tegoon sunu baaraam, fas yéene ñëwaat nag incha allah ci ñaata bëy la amoon. Bi xaysatin du'iyat aw xaysatin yamanu shaatun lahu qamarun uddat fala tahim. Fekk sax yiñ ci dégg ak yiñ ci déggul moo ëpp yiñ ci dégg, ndegam am na buñ ci dégg. Kon nag yaakaaruma ni nit war na ci fëgg dënn ba di raddu moroomam, di ko ci rëbb mbaa di ko ci takfiir, di ko yóbbu ca kéefar ya, mbaa mu jur ak noonoo. Loolu daal waru ko woon man, waru foon àgg. Moo tax sunu maam ju baax ji, ku ko gënit mu gën la jikko, ndax bokk na ci li mu doon wax ni man qalla ilmuhu kasura inkaaruhu. Borom xam-xam bu gàtt day bari muy weddi, koo dégg diingat ka, ndax nee na 363 ñoo wàcc, te ñun ñeent rek lañ ci am. Kon nag diingat bi mën nañ ci def ndànk. Waaw, bu nit àttee ab àttee, bu mu tax nga yóbbu ko safara, bu mu tax nga xóot ca weddi ga. Nit mën naa wax la mu wax, xëy na am na fa mu ko teg, foo eggul mbaa fu sa bët àggul, ndax xam-xam tuuti lañ ci xam. Da ngay xam lii, sa moroom xam lii, bu ko defee nga ormaal ko nag te yow wax la nga xam. Bu ko defee kuy tànn, tànn ci benn ba nga gën a am, ba nga gën a wóolu. Bu ko defee ormaalante bi gën a dox ci pénc mi, jàmm ji gën a am, jullit ji gën a juboo, ñëpp nekk jàmm. Waaye ñi ñuy tuddee borom xam-xam, bu ñu demee bay xeebante, mbaa ñuy xuloo ci sin bi ak di tontonteeg, ku ne di jaay ni maa wérle, ku ne di wut ay taalibe, ku ne di wut ay fans, di leen beraka, di leen wan ne yaa yéen a gën ndax maa gën, ko boobaa nag dootu ko jar, dootu ko jar. Li gën a neex ci xam-xam daal, wax la nga xam, te bu jeexee nga noppi, loolu rek am solo. Moo tax maam Alaaji Maalik nee na gàtt yi duñu woon ñaar, benn la. Bi xawsatin, gàtt bu ñu wax xamsa, du'iyat, dinañ ko koy wooye, aw xaysatin wala xaysatin wala xays. Nee na ñoom ñépp benn tur wi la. Yamanun gàtt la, shaatun gàtt la, shaatun lahoo. Am na beneen gàtt bu ñu wax xamarun, gàtt la. Nee na uddat, konteel, la tahimi, te bul tuumaal, bul weddi. Lii ma la wax moom la. Mu ne atlaalun ci gàtt yi la bokk, atraafun gàtt la, suqya wala saqya gàtt la, zamzamun gàtt la, barakun wala barakatun, barakantam gàtt la. Fala yamma, mu ni déedéet, wa ajizatun gàtt la, warshatun gàtt la, faqra bi mun ajimi. Nee na tomb yi warshatun, ne bul jàng siin bu tooy bi, nee na bu jàng siin bu wow bi, nee nga jàngal warshatun. Xam nga siin yi ci prononciation lettres yi am na ñu bari xam ni foofu dañu amee problème.
Parce que am na ñu xameewul so ak fa ak za ak za ak sa ak wa ak za ak sha ak so. Xeet yi prononciation yooyu, mbër yu bari foofu la ñuy daanoo. Am na ñu bari ñoo xamante ni bu ñu làkkee arab doo xam lu ñu wax, bu ñu jàngee alxuraan tam doo xam lu ñu wax, ndax Chine su tooy xépp nga jàngee seen bu wow. Loolu moo tax ñu ci bari boo demee Égypte dañ lay muraqab lañ lay jëkk a def, dañ lay commencé waat alphabétisation. Boo demoon tey ci école yu mag yi, alphabétisation lañu jëkk tàmbaliwaat ak yow. Ndeysaan, Oustaz Alioune Sall mu baax mi, yal na Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam. Dañuy nettali Sëñ Aadi que Yàlla dajale ak Mawlana Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Dañu waxtaanee ba pare, ñeen Sëñ Hadj Malick ni ko: "Ndax mokkal nga Fatiha?" Te xoolal maam Aadi dama mel ca xam-xam, ca njub ak maandu ak yar. Nee na mu téye kursam di tari rek, saa woo demee egg fa nag mun ko tàmbaliwaatal, fu demee mun ko tàmbaliwaatal. Waaye pour wax la rek ni la xam-xam daal, wa maa utiitum minal ilmi illa qalilun, tuut laa leen jox ci xam-xam, te lu tuut loolu tuuti ngeen ci mokkal, lu tuut loolu ngeen ci mokkal tuuti ngeen ciy jëfe, lu jëf ju ndaw jooj tam tuuti ngeen ci sellal, lu sell looloo ngeen jàpp ne sell na, xam leen Yàlla na ko nangoom ndéet, te ñi koy sellal ñëpp ñu ngi toog ci volcan. Allahu akbar. Mu kon fu ñu mucce moo ma jaaxal. Kon déglul gàtt ya. Mu ni xawsatun, yamanun, shaatun, qamarun, atlaalun, atraafun, saqiya, zamzamun, barakun wala barakatun, ajizatun, warsatun. Wax naa la 11 yoo xamante ni yii ay tur la ñuy ca gàttam ya, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ni bëy wu dee, parce que bëy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo demee ci kanamu bayit bi, maa nga lay wax ni waqad ara, waqad xawa, waqad xawa miatan shaatan wa laysa laha zaydun ala al adadi al mahdudi min ganamin. Mu ngoog, mu ne 100 gàtt la doon am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 gàtt daaw ko paase. Mu ni waqad xawaa, làqoon na, miatan, 100, shaatan, ciy gàtt, walaysa laa, déet mukk, zaydun, ak ndollent, alal adadi, ca lim ba. Saa wu musaan am 100 rek, moom foofu la daan yem. Sàmmam boobu daan ko sàmmal. Seet na wenn bëy wala xar mu faatu, bi mu dee médd, ñu bàyyi ko noonu. Mu leen: "Lu tax jëlu leen der ba?" Ñun ko: "Dafa médd, moo tax jëluñu der ba." Mu ne: "Ngeen sëbëj ko. Su ngeen ko sëbëjee rek." Kon ndekete même gàtt bu dee médd, suñ ko feesee jël der ba, buñ ko sëbëjee mu làpp. Gis nga, moom nee na diraauha tuhruhu, moo wax nee na soo ko sëbëjee rek mu làpp. Moo tax mu ni wa yasbahu shaata raiha ida wulidat makanaha bahmatun min duni ma wazami. Nee na wa yasbahu shaata raiha, nee na raiha sàmmam ba, sallallahu alayhi wa sallam, nee na daawoon na rendi bépp gàtt iza wulidat, bu wasinee, gàtt bu wasin rek tegu ca 100 ba mu nar a nekk 11. Nee na bu mburtu juddoo rek, mu jël wenn bëy rendi wala menn xar rendi, daaw ñoon paase 100. Kon nag sang bi alayhi salaatu wasalaam noonu na ay gàttam tollu woon 100 ya mu ngoog. Waaw, Maam Alaaji Malik, comme yaan yaa qaysal bahri, ndax moom amoon na nag? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax amoon na ay nag? Ah, mu ni daa déglu ma wax la li ma ci xam. Mu ni wama ata niqtinaul Mustafa baqaran, lakin mudaxin biha an ahlihi alxarami. Laa ilaha illallah. Mu ni Wa ma ataana, dikkewuñu benn yoon ci xeetu xam-xam fu ñu mus a xame wala fu ñu mus a jànge. Iqtinaaul Mustafa, koom-koom Mustafa ci wàllu jur, baqaran aw nag. Maanaam jànguñu fenn ni moom mus na yar ay nag, jànguñu fenn ni mus na am nag, jànguñu ko fenn de. Maam Alaaji may wax de, mu ni laakin, waaye nag mudaxin aji tabaskee la bihaa ca nag ya an ahlihil xarami, ca njabootam gu jigéen ga. Mu ni kon mus naa tabaskee nag, tabaski waaleel, maanaam mus na rendi nag ci tabaski pour njaboot gu jigéen ga. Waaw kañ. Kon da loo cay déggee, kon ndekete kon am na fu jamonoy tollu ngeen mën a jënd nag, waaw, man koo tabaskee, ndax sang bi mus na koo def alayhi salaatu wasalaam. Kooku beneen àtte la, incha Allah. Ngoog. Waa maam ganaar nag mu ni wa abyada diiki haza albadru murshiduna wa innahu kaana kulla layli lam yarimi. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-muxtaara fil qidami. Yàlla na ko Yàlla fayal. Mu ni wa abyadu diiki, amoon nag séq gu weex, séq gu weex tàll. Nee na xaasa mus na koo am. Kan maam? Mu ni albadru, weer wa. Mu ñu weer wan ci wi ci kaw wala? Mu ni déedéet, murshiduna, kay ko jug arma, kay ko jug orienté sunu, ka nga xam ne moo ñuy orienté. Kooku lu ñu tuddee weer wi mooy Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Weeru 14 fan nu muy mel, leer naññ ne dang. Moo tax ñu dàkkante la ko weer wa nga xam ne mooy aji jubbanti ñun. Wa indahu, séq ga fu mu daan nekk? Mu ni ca moom la daan nekk. Kaana kulla laylin, guddi gu nekk, lam yari maa daawul tàqali ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci wetam la daan fanaan ba fajar mu faj mu sab. Diirub dund Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, séq googu musu tàqali ko ak sang bi. Hi tastaqimi. Inna suyufa fa maasurun kazal qalaa'i wa mixzabun gaddabul battaaru kulla kami. Maam Alaaji Maalik nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na jaasi ju ñuy tudd Maasuur. Jaasi ji mi ngi tudd fa Maasuurun. Jaasi jooju mi ngi ko donne woon ci baayam Abdallahi. Abdallahi mi nga xamante ne moo ko jur, Ibnu Abdul Muttalib, Ibnu Abdi Manaaf. Mu génnee àdduna, bokkoon na ci li mu donnoon jaasi ji ñu tudde Almaasuur. Waaw. Ak ban? Mu ni kazaani ki noonu tam alqala'i. Donnoon na yeneen jaasi ji ñuy wax qala. Foofu mi ngi bàyyi ko woon ci dëkk bu ndaw bu nekk ci Medina bu ñu tudd Burqul, waaw, Barqul Qala, Burqul Qala'i. Maam Alaaji Maalik yii muy tudd sax dafa naqari tudd sax, waxuma sax di ko jéem a way, di ko wax rek. Yàlla waaye si Xaaj Maalik radiyallaahu taala, Yàlla na ko Yàlla fayal. Nga xamante ni catal jaasi ji ak ponk bi noonu la jaasi ji téene woon, nga xam ne foo ko dog rek am bunt. Ñu tudde ko Zun Nuuni, borom nuun ya, ndax ni dafa dëngoon ba mel na ab nuun, ku bind nuun. Mu ne ko saaka ni ki noonu kasuuxun jaasi la, kasabuuri jaasi la. Nee na bi wasnin, ñoom ñaar ñoo bokk wazn. Kasuuxun, kasuuxun, kasabuur, nee na ñoo bokk wazn, bi wasnin. Nee na ñoom ñaari jaasi yii, ki ka moomoon muy al murtada, ki Yàlla gërëm. Maam, kooku mooy kan? Muy alkaramu, borom teraanga ji. Tedd fii, tedd fële, ku ko tedd gëm, ku ko jàpp gëm, ku ko mooy gën. Fa fiddatun xirniqun Batraaw saadiyatun zaatul fuduli hawaashin wal wisaaxu numi. Mu ngoog seet. Nee na am na jaas yu ñu tudde fiddatun. Jaas jooju Maam Alaaji Maalik nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko jële woon ci Banu Qaynuqaa. Banu Qaynuqaa giiru yahud la yoo xamante ne bi muy door a ñëw Medina. Waaw, Batraawu moomu dafa gàttoon, jaas ju gàtt la woon. Ñu ngi ko defe waroon ci kojug Saadiya, giir Saadiya ñoom ñoo ko defaroon. Mu ngoog wax na ni Saad ibn Ubaada mii moo mayoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaasi jooju. Gi nga Saad mii na ngeen ko topp, amul lu mu joxul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. May na ko xar, may na ko gàtt, may na ko giléem, jox na ko fas, jox na ko baxla, may na ko mbaam, jox na ko mbubbu koŋ, amul lu mu ko joxul. Mooy Saad ibn Ubaada mi ku baax. Te xam nga lu ko waral? Ca nuqabaa yi ña jëkkoon def ca bayatul ula, te ña jëkk a jël lislaam yóbbu ko Madina Munawwara, moom mii ci la bokkoon. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taamu woon ko ci nuqabaa yi, te député ak nit ñu baax ñi. Waaye nga amul garat bu mu takkul ci lislaam ngir njub ak baax. Booy lim li muy defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saa woo tourné rek gis jëfam. Ma ngoog mu ni kon batraaw jaas jooju Saad yi giir Saad ñoo ko defoon, waaye Saad ibn Ubaada moo ko may Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma ngoog mu ne zaatul fuduli fa fiddatun qirniqun batraaw saadiyatun zaatul fuduli hawashin wal wishaa'u numi. Wax naa la fiddatun, wax na qirniqun, wax la paxiwel. Ma ngoog mu ne zaatul fuduli nag gàtt boo kii boobu jaasi jooju nag mu ngoog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tayle woon, te ko ci jaas yi la bokk, radiyallahu taala anhu, ci Maam Alaaji Maalik sallallahu alayhi wa sallam, ci sang bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ni sabu duruu'i allawaati kaana yalbasuha xayrul bariyati min xarbin wa multatimi. Mu ni sabu duruu'i, amoon na juróom-ñaari mbubbi koŋ yoo xam ne nii kaana yalbasuha daana ko sol xayrul bariyati ngën gi mbindeef fii xarbin ci xeex wa multatimi ci jamonoy songo congo yii la daan sol sallallahu alayhi wa sallam. Maam foofu la yemam? Mu ni déedéet. Ñëwoon na ma wax la ñaata fitt la amoon. Fitt yi, xam nga fitt ak xala du benn. Fitt gi mooy doom bi, xala gi mooy bant bi yi mu ca amoon. Maam nee na nga déglu kon ma wax la ko. Mu ni haul qisiyi katuumun wa sadaadu wa safraawu wa zawraawu rawxaawu falil mi ami. Seet yombul di. Maam Alaaji Maalik nee na ma ñëw ci xala yi, ma ñëw ci xala yi. Mu ni xala yi falil mi ami ki a yore njariñu àdduna ak àllaaxira sallallahu alayhi wa sallam. Nee na amoon na haul xisi yi, amoon na juróomi këng këng caaxaan du ko damm. Moo tax dañ koy rëpp door koy dëngal ba mu dëng, waaye bu xasee ba làggi ci dëngaay boobu c'est fini, caaxaan du ko damm. Mu ni kon na nga ca boole boobile xala. Nee na li taraa ngir nga gis kon sidqal maqaali, wax ju dëggu ji nga xamante ni moom lañu ni ñi ni juróom benn la. Kon boo ci boolee saw taxan bii di nga gis sidqal maqaali, kàddu gu dëkk ga, kàddu gu dëggu gi. Falam tartab Bu boobaa doo ci def def la wala tahimit, doo gëlëm. Jaaraama El Hadj Malick. Waaye léegi nag ñu ñëw ko ci bal yi. Xam maa ngi doon wax xala yi, mooy bant yi, bant bu nekk fu mu jógee, nu mu ko amee ak nu mu tudd. Léegi nag tumbaar yi mooy li ñuy takk ci buum gi, taw wi ba mu dang ba caw mu dem ne, loolu mooy bal yi. Mu ngoog seet mu ni wa sammi nayla nabiyillaahi mutasilan wal waawu inda qurayshin gayra munsarimi. Amoon na sentir mais na minal adimi bu der, sentiru der, maanaam sentir ak der. Ku amoon li xayril xalqi, ki gën ci mbindeef yi, sangu-sang yi, géeru géer yi, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam nee na ibrimuha wala ibziruha, ibziru ib nu mu ko tuddati, ibzimuha, ibzimuha, buukalu sentir ba, maanaam tarfuha, cat la, cat la. Nee na saamun, xaalis la. Laxaa xelaqun, am na jaaro itam. Jaaro bi mel nan? Mu ni min fiddatin, bu xaalis. Maam nee na addaha, limal, limal seen tir ak der yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ko yemale ko jiimun, ni ñetti sentir la, ñetti der. Wala déedéet, mu ni sentir gi amoon na ñetti jaaro yoo xamante ne yu xaalis la. Autant pour moi, nee na ñetti jaaro xaalis yoo xamante ni benn bi ci digg bi, ñaari ci ñaari cet yi. Nee na bilaa waxami, lu amul benn def defle te amul benn werante. Ñu ñëw nag kon ci xeej yi, ginnaaw nag yooyu ma amoon, ginnaaw fitt yeeg xale yi, mu ni muswin wa musna kazaakal aaxaraani lahu min rimaahi wa fiha xulfu kutbihimi. Mu ni amoon na xeej bu ñu naan muswin, amoon na xeej bu ñu naan musna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.